Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Yéen mbokki auditeurs yi Samsi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen tatagal ci kër gi fii, di leen siyaare, di rafetlu Samsi TV ni muy doxalee. Télévision bu am solo, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko mu jaay si yoon. Ginnaaw loolu, siyaare Maam Alaaji bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp le 1er janvier 2021, muy année 2021 bi. Balaa loolu it, ñu ngi siyaare di ndokkeel suñu xalifa Alaaji Papa Cheikh Omar Niass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam, yokk wéram, yokk maqaamam, yokk darajaam, mu yàgg ñoo jiite, te jiite bi tamit dara yàqu, lépp mu ngi koy teg si yoon. Fu mu fekkoon baayam def benn, def na fa fukk. Ñu ngi koy sant si loolu, di ko gërëm. Siyaare bii nag, Maam Alaaji moo ko fi bàyyi woon, ne bu mu tabaxee école am bi, moom école la njëkk a tabax, parce que moom dafa gis ne bala ngaa jaamu Yàlla, dangay xam fu ngay teg say tànk fa ngay jaamu Yàlla. Loolu moo taxoon mu tabax école ba école bi pare, ba mu génne si ay kàngam yoo xam ne am nañ ay doctorat ak licence ak magistère. Mu daal di tabax jumaam ji. Bu mu tabaxee jumaam ji, buñ koy sant, buñ koy sanc di ko julli, ab sérif bu am solo bokk ci tere seti Cheikh Ahmed na Tijane di Sérif Ali moo ñëw daal di ko julli, xutba ko, jullee ko, julli jumaa ja. Ba mu jullee jumaa gi nag, Maam Alaaji ne: "Ah, man de lii ma am moom, moom laa doon ñaan Yàlla, Yàlla defal na ma ko. Léegi nag àjjuma ji jiitu ci janvier bu ñëwetee, na ñëpp ñëw, taalibe yeeg mbokk yeeg mbokk jullit yeeg mbokk yi xameen yeeg ñëpp nañ ñëw santale ma Yàlla." Moo tax mu def ko muy siyaarati shukri, siyaare bi nga xam ne danga ci sante Yàlla. Nit ñaa ngi wax siyaare shukri de, waaye Maam Alaaji bu mu ko waxee boobu mu ngay dund, te Maam Alaaji mu ngi gaañu 2007, yàgg na. Moom boobu la waxoon ne nañ ko santale Yàlla. At mu jot ñu ngi koy def. Biñ koy def it, ñu ngi gis ne siyaare bi mu ngi tegu si yoon, tànki kanam rek la am, amul benn tànki gannaaw. Moom siyaare nag mooy siyaada. Siyaada nag mooy dooleeku. Siyaada bi si dooleeku bi li muy nekkee, dafay dooleeku si yow. Loo def ren, loo def si siyaare bii, bu déwénee da nga mën a def fukkam. Loo ñaan si siyaare bii, bu déwénee Yàlla daf la koy nangu. Parce que loolu ay tajaarib yoo xam ne gis nañ ko, gis nañ ko ay yooni yoon. Man mii de gis naa ko, lu ma làmb daj la. Gis naa ko, te mbokk taalibe yu bari ñu ngi koy wax. Parce que sax nit ñi sax ñoom dañuy fuglu siyaare bi ba dañ lay laaj. Bu jegesee rek dañ lay laaj: "Ah, yéen seen siyaare bi kañ la?" Damaa xam ne nag bu fekkoon ne amuñ ci woon benn avancement wala amuñ ci benn nangu teg ñaan, duñ la ko laaj. Moo tax siyaare bi siyaare te sukk la. Ren nag dañoo jël, sëñ bi dafa wax ne nañ jël benn mawdo. Mawdo bi mooy mahabba. Mahabba nag day commencé sa Yàlla, ñëw si yonent bi, ñëw si Cheikh Tidiane, ñëw si Cheikh Omar Niass, ñëw si Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar. Wala nga commencé si suuf, commencé si Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar, cofeel ga nga xam ne ca bëggoon na ko baayam, baayam cofeel ga nga xam ne bëggoon na ko Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane cofeel ga nga xam ne bëggoon na ko yonent bi. Loola moo ñu yóbbu si Yàlla, parce que Yàlla dafa wax ne bu fekkee ne da ngeen ma bëgg, ma bëgg leen, na ngeen bëgg yonent bi. Te ku bëgg yonent bi rek, Yàlla daf lay bëgg. Te Yàlla ku mu bëgg nag daf lay nekk. Dafay wax ne man maay nekk bët ya muy gisee, maay nekk xol ba muy xoole, maay nekk tànk ya muy doxe, maay nekk loxo ba muy làmbee di rek. Te Yàlla nag ku mu bëgg nag daf lay fonk. Macky Sall mii rek ay joxe misaal, ku mu ci bëgg rek, nitam ñëpp fi mu ne nii ñu ngi si nag yaataayu mbir, seen mbir yëpp nga dox. Yàlla nag ku mu bëgg da ngay dem rek. Loolu daal laa si amagum. Bu fekkee ne am nga beneen question nga taw jeex. Waaw, dolleeku moom, dolleeku bi day nekk si saahir, nekk dolleeku tamit si baatin. Parce que siyaare bi boo fi ñëwee si saahir, danga fi dégg ay message yoo xam ne, message yoo xam ne si diine ak si àddina. Boo ñëwee, ah, waxuma ne si siyaare bi rek la am de, waaye da nga néew foo xam ne danga ko fa fekk. Message yi ñuy lancé fii, surtout ci cérémonie officielle bi, message yi ñuy lancé at mu jot, dañ say nekk di ko diraase, di ko diraase ba at mu dellusi, te yooyu yëpp ay njëriñ lay doon. Baatin bi mooy la, baatin bi mooy li ma la wax, dafay nekk faju xaajo.
Sa maam Alaaji daf daan wax ne bu muy gàmmu fële Ñaseen, mu daf daan wax ne fii di gàmmu gi man duma si woo kenn, ku ñëw rek jariñu, ku ñëwut tamit nag yaa xam, ku romb nag romb nga sa njariñ. Te nit nag, nit koo xam ne am nga xalaat, am gis-gis, doo gis sa njariñ ba pare nga di ko romb. Te siyaare bii nag maam Alaaji loolu la si waxoon. Moo tax ñu ngi woo ñëpp, koo xam ne mosoo ñëw na nga fexee ñëw mos ko. Boo ko mosee de dootoo ko, danga ko tàqali. Te boo ko mosee it at mu jot daa koy fuglu di laajte kañ la, kañ la. Moo tax siyaare bi siyaare ñaari mbir si nekk, dafa am saahir, mooy message yi ci jàll, xam-xam la, te xam-xam nag dafa laaj àddina bi fi mu ne nii dañoo laaj ñu gëstu xam-xam ba xam xam-xam, ba xam lan mooy diine, lan mooy tariixa ak lan mooy tasawuf. Parce que buñ ko xamee rek duñ jaawale, parce que léegi àddina bi dafa lëj, dafa lëj, idée yi bëri. Waaye boo buggee gis nag idée bu rafet wala idée bu baax wala ay xalaat yoo xam ne dañ koy teg ci sharia bu leer nañ, teg ko ci xaqiqa bu leer nañ muy tasawuf saafi, teg ko ci tariqa bu leer nañ muy tariqa naa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, da ngay boo ñëwee fii danga ko fi fekk. Doo fi fekk ñuy wax naan sama baay wala sama maam wala sama nangam. Doo fay fekk yonent bi nee na, Yàlla nee na, Cheikh Tidiane nee na. Moo tax lu message yi si jàll, loolu moo tax may oo ñëpp, di oo mboolem koo xam ne yaa ngi wax yaa ngi wax naan l'islam mooy sa diine, yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay oo nga ñëw. Boo ñëwee da nga jariñu si saahir, jariñu si baatin. Waaw, jikko jooju danaa si tànn benn jikko ba ñaar, mooy dëggoom nga. Nit ku dëggu la woon, lu mu nekk rek ma nga sax. Daf daan wax ne na ngeen yëkkati seen itte, même seen itte bu dee biddiw bële saraya bële nekk sa kaw asamaan sa la, da ngeen faa bugg a dem, bu ngeen yëkkatee seen itte rek da ngeen fa dem. Te loolu yëpp lu taxoon mu koy wax, daf ñu daan ñaax rek si yitte jii mu ne ñu nit ñi nekk sa di si góorgóorlu. Mu ne bu ngeen yittewoo, bu ngeen nekkee si itte, li ngeen bugg rek da ngeen koy am. Ba bu mu fiy jógee daf ne bàyyil naa leen fi loo xam ne bu ngeen ko sàmmee kenn du ngeen ñee kenn, te nit ñi dañ leen di ñee. Te loolu it ay sëtam ñu ngi koy gis ak ay doomam ak ay taalibeem. Ne taalibe mi dëkk boo dem moom si ma baayam la ko doon noonu, daf daan wax ne man sama taalibe du ma ko darbe darbe, te fu mu nekk sa ñuy faj xaajo lay bokk. Taalibe mi yëpp booy seetlu da ngay gis ne dëkk yi nga xam ne taalibe ña ngi fa ne ñay faj xaajo sa dëkk booba lañ bokk. Loolu nag maam Cheikh Omar moo ko wax, te du sonal ay taalibe, du leen sonal si laaj, du leen sonal si di ñëw, di leen sonal ba nga xam ne bu di leen indi teg loo xam ne mënuñu ko. Moom daf leen daan xëcc rek jëmale leen sa Yàlla, jëmale leen sa lu baax, jëmale leen sa barru rahim muy Yàlla. Nag moo ñu doon la góorgóorlu. D'accord, seeni baay ñu ngi lasti lasti, waaye yéen it na ngeen ñëw ngeen jàppale seeni baay ba nga xam ne puso bi du mujj si yéen di yàqu. Te sax sëtam yu bari ñu ngi si, ñëpp jàng nañ ba am xam-xam. Te boo amee xam-xam nag léegi jëfe rek mooy rafet ak xittewoo. Ñaareelu jikko ji mooy am bopp. Ku amoon bopp la sa la muy ne. Am bopp bi mooy baayam bu mu fi jógee dafa néewoon doole, nit ñi sax xawoon koo xeeb, waaye sa am bopp googa si la nekk, teg gàmmu ga, teg siyaare ba, nekk sa la sa baayam nekk, di sa lasti lasti, di sa lasti lasti ba def loo xam ne kenn def ko. Bàyyi arab bi imaamu lew nañ seen laa dégg benn bis mu ñëwoon si benn siyaare mais man lu ma koy noté, lu may noté Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass, kenn rek laa ko siy noté, muy Baye Niass. Parce que lam def, li mu def, dafa def ay preuve si ay doomam, def ko ay preuve si daaraam ji, def ay preuve si jumaam ji, te jumaa ji daf koy teg si sunna. Lépp lu muy def daf koy teg si sunna ak yoonu lislaam bu leer nañ, waade say shams, nga xam dafay leer comme jant, benn lënt lënt du si am, te du dugg si ay baatin ak ay xuraafaat. Loolu nag lay ñaax ay sëtam ak ay taalibeem ñu góorgóorlu si, jàpp mooy si. Buñ ko ci moyee rek avancement rek lay gis, du ma gis benn taaxur. Wa maa tawfiqi illa billah. Tàggoo bi daal maa ngi rafetlu jataay bi, di rafetlu Samsi TV, di wax daal ne Maam Alaaji Abdoulaye daal bay na toolam. Tool bi nag mu nga jógee ko sa maam Alaaji bu mag ma, Moom moo ko bayoon, baayam nekk sa di ko def, lam def ñëpp gis nañ ko, ñoom jàngale ñëpp xam nañ ko. Moom mu nekk sa loola di sa bay, di sa bay ba am résultat yi mu am loolu ba def siyaare bi. Siyaare bi nag loolu moo tax ñu ngi oo mbooleem jullit ñëpp ak mbooleem jàngkati alxuraan yi ak mbooleem taalibe yi, képp ku si mën a teew nga teew, parce que boo si teewee da ngay am ñaari mbir, muy da ngay am faj ak xaajo, faj ak xaajo si àddina, am ko si àllaaxira. Àllaaxira bi mooy baatin bi, saahir bi mooy message ya nga xam ne moo fay yëpp. Boo si taxawee rek say mbir day avancé jëm si kanam. Di gërëm télévision TV, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na jëm si kanam, bu ko kenn raw moom. Waaw, salaam.
Asalaamaaleykum.